Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey mi ngi ci njàngalem sëñ bi ci xasida yi. Mu ni waxi sëriñ bi ci xasaayid yi: tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu mas naa woo sëriñ Masamba ak sëriñ Fadlu ak sëriñ moo roqee Busa, ni leen andi leen ma li ngeen am ci xasida. Bañ ko andee mu lal ñeenti romb jaan, ku ci ne teg la nga andi fi romb jaan toog. Sëriñ bi ni leen damay bëgg a waxtaan ak yéen ci xasida yi, ndax damay bëgg a dugg xalwa te dinaa ci am ab diir. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daa ñëw fii ni ma Yàlla ma yónni, nee na def ak dindi nekkatut ci say loxo, nee na nga dénk ko sa xasida yi te ñëw ñu deeyaale. Daa di ni xasida yi fa muy mujjeeg yéen laa leen bëgg a xamal. Mbooleem xasida yi ngeen mokkal di ko jàng ak yi ngeen denc di ko warmaal, saa su ngeen faatoo dañ leen di nekk, saa yu leen faatoo dañ leen di nekk ci seen bàmmeel, doon ay jëmm yu bokk ndey ak baay. Bu ngeen duggee ca bàmmeel ñu leen di teral ba yawmal xiyaam. Bu bis baa ñu jug ngeen topp ci seen ginnaaw bañ àgg fa sunu boroom, ñu layal leen ngeen def cell yéen. Bu ñu noppee ñu ni leen tàbbi leen àjjana. Déeyaale mooy waxtaan fu mel ni fii nag lim fi taxawe mooy wéet wala ànd. Bu na faal mas nay jàng xasida ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo, am ndaw lu ñëw jóge kër Sëriñ Masamba di wax ak moom waxi dee. Sëriñ bi wax boona taxawal mu taxaw. Sëriñ bi ni ko Masamba, moytu leen ñuy jàng xasida yi ngeen di ci borxal ay wax, ku ko moytuwul malaakay sawara danañ la bërëxal ca safaan ba. Daa di waxaat bu na jàngal booba xasida gi tàmbulee malaktu la doon jàng. Ba mu àggalee sëriñ bi wax ni bu kenn dem, dama leen a bëgg a dénk ci xasida yi, ndax daa am lor ju ci nekk te xamu leen ko. Ndax bu ñu jàng xasida day am malaaka yoo xam ni dañuy wàcc di ko diglu, te malaaka yi bari nañ bari goo xam ni bu ñu wàccoon ci kaw suuf kenn ku nekk for wenn fepp, fepp suuf yi danañ jeex te duñ jeex ñoom. Buñ wàccee di diglu nag, buñ gisee kuy wax dañuy mer, te buñ meree mañ nañ laa sadd, te buñ la saddee ña nga li jëme ca safaanub àjjana. Siiw na. Am na naar bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo, ni ko ndax jaawatu yaa wax ni ku ko mokkal duñ ko laaj ci bàmmeel? Sëriñ bi ni ko wala aw bay ci moom. Mu ni ko bu neexee Yàlla. Sëriñ bi ni ko neex na Yàlla. Siiw na. Waxe sëriñ bi ci jàng xasida di yëkkati ak ñi ko daan jàngal. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas na sëriñ Masamba ci gàmmu ni ko deel seet ñiy jàng ku ci naqari baat mu bàyyi, ndax malaaka yi koy diglu dañoo bëggul baat bu naqari. Ku ko yàq it na bàyyi, ndax nii ma ko binde ku ko dul jànge noonu am na bàkkaar bu rëy, ndax ñoog Alxuraan ñoo yem ci loolu, te bu kenn baamu wenn way. Koo xam ne nag daa naqari baat ngeen tere ko mu lànk, na ngeen ko gàcc gàccal moo ko yàq. Gàcc gàccal mooy duma yu mettiwul lool. Loolu muy wax ci ñàkk baamu gi xëy na daawul ñàkk ñu koy digal. Jàngkat yi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo bokk na ci Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Ibrahima Diop Machar ak Bouna Fall. Wax nañ ni waa kër Sëriñ Masamba ginnaaw gee lañ daan jàng ci jàkka ji. Bu sëriñ bi duggee ci biir ñu dem ca péncu ma ba Sëriñ Masamba yeewi leen. Sëriñ Ibrahima Diop bu daan jàng day takk ndiggam di dem ak a dikk. Siw na lool wala wér na lool ci wet. Waxi farra li nasri wa li nasmi kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaloo nee na kuy jàng Ahmadu Muxniyan na may too tifli ci genn wet, ndax wet gum tifli ci kaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama la tifli. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaloo nee na bu leen sikk ni sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Danaa gis jëmm joo xam ni mësuma koo teg bët, mësuma koo dégg ci sama nopp, ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw. Ma ni kii Kañ mu tàbbi ci yoon wi ba agsi fii xaat, ñu ni ma xasaayid yee la jiitu ci moom. Siiw na. Am na waaye ju doon jàng xasida am nu muy def baatam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo woo ko ni ko loo ci jublu, mu ni ko neexal, mu ni ko xorom naa ko, suukar naa ko. Wër na. Mas nañu jàmbat Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo naa ko bu ñuy jàng xasida yi dañuy sonal, mu ni buñ demee bay jàng seen bopp nag. Wër na. Xasida ak ashaabul janna muy illayka yaa xayral bariyati salaam xadimaka allazi kafaytahul malaam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo daana def ku ko tàggu di aji Makka mu jox la ko ni la jàngal ma ko fa barabu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci xasidati faaxat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayra maram. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bim defaraatee jaalibatul maraaxi ba noppi ca gànnaar, daa am kum ko jox mu jëm seeg moom ci réew mi, ni ko fii ba ba ngay àgg armeel yoo fi romb ku ñu fay mbugal def na ko ko teggil ba waxtu wa nga fa aw del see déwén, bu fa ko yow awaatul. Xam naa lu man di xew mel na ni xasida ak jaalibatu lu am jeexit la ca barsàq. Bari na lool lu ñu ci nettali ci wàllu ni mu amee solo ca barsàq, moo tax mel na ni jàngal ko ku faatu baax na lool, kenn mënta xam njariñam foofa insha allahu taala. Mas nañoo jàng xasida ak Tuhfatul Awaax ci kanamu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo, mu ni jaamu Yàlla 70 at la, bu ñu koy jàng ku koy dégg sax ay bàkkaaram day rot. Siiw na. Mas naa am ñuy jàng xasida ci jataayu Sëriñ Masamba Mbakke radiallahu taala anhu. Sëriñ Masamba ni leen sunu boroom bég na ci njàng mi, ñu mel ni dañoo yokkaat pasteef si tuutu mu yëgluwaat ni leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na ci njàng mi, si tuut mu yëgluwaat ni leen malaaka yi bég nañ ci njàng mi, sëñ bi leen doon wax lool. Si tuuti mu génn ni leen sunu boroom nee na bu leen neexee da ngeen dem ajjana, bu leen naqaree da ngeen dem ajjana. Siiw na. Sëriñ Fallu Mbàkke mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, fekk muy jàng xasida ak wakaana xaqan xale naa nasrul mu'minin. Sëriñ bi ni ko xasida gii lu mënta saafara amut. Siiw na. Loolu da nga ciy dégg ni sëriñ bi daana ko jàng, loolu nag bariwul ci xasida yu ñu koy wax, naka noonu nooru daare ni moom it daana ko jàng. Am nañu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo doon waxal ni leen yéen ñii jàng sama xasida yii moo gën ci yéen jàng Alxuraan. Yéen ñii loolu li muy tegtale mooy ñooña rekk la wax, waaye nit ku ne am na xeetu jaamu Yàlla wu gën ci moom, te mooy wañu ko tànnal bu ko xamee. Loolu moo tax ab sëriñ bu mat du mën a ñàkk ci yu bari. Sëriñ Xaali Sey nee na mas nañuy jàng ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo, mu fëgg ana ni ana ñu toll foofu, ma ni ko mën a xaadi sëy, mu ni ma ak kan? Ma ni ko ak sëriñ Mat Ture Kamadu, mu ni ma ak kan? Ma ni ko ak Sëriñ Moodu Tafsir Sogo, mu ni ma ak kan? Ma ni ko ak sëriñ Mat Lamin Gay. Mu yem foofu, te booba ñun képp ñun keppa. Mu ni yéen a nekk foofu di man nettali li ma wax ci yonente bi sallallahu taala wa sallam. Ma ni ko waaw kay Mbàkke. Sëriñ bi ni acca leen kon àgg leen suuf, ki wax wax ji mooy man mii. Picc nag ndax mën naa naaw wàcc fa laaf yaag dunq ya? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ni man mii maay picc mi, yéen ñi koy jàng yéene laaf yi, ñi koy déglu bam jaral leen ñàkk seen alal di jooy ñooy dunq yi. Sax leen ci looloy bu ëllëgee fu ma jëm boole leen ak xasida yi yóbbu fa. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo nee na bu ñu jàng xasida bu kenn wax, ndax waa kaw dañuy diglu te ku leen nara tànqal ba dox seen digg ak diglu dañu lay fob sànni ci àll ba. Ndax daa bokk ci teggi ni kiy diglu muy xerawlu, bu ko mënul mu jug fa ñuy jànge. Wax googu bari na lool muy gàllankoor. Man mii di bind xam naa ci loo xam ni tax na ma di ko daw lu bari, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo daanañ jàng xasida mu jekki-jekki yëkkati ay loxoom te kenn du xam fu mu jëm. Wér na. Sëriñ Mat Ja nee na mas nañoo jàng xasida ci biir këru njaareem gi.
Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo def ñàkkat moom dong di dox ba agsi foofu jali suuf yi nekk. Booba ñi ngi tabax jumaay njaareem ji, mu fekk ko fa moom ñeneen ni gone yi ana buntu kër sëriñ bi. Ma dikk bëgg a jàpp ci loxoom, mu ni bàyyil samay loxo doxal rek. Ma dikk ba dugg ci biir fekk mu fe dell, ñu door a xam ni sëriñ bi la. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo daanañ jàng bam yàgg mu jug di dem, ñu koy kar ba mujj del ci toog ni kii ni lii ku ko wax, ñu ni ko yow, mu ni ndax Yàlla. Am na ku mas a jàng xasida ba noppi di ñaan, fekk Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo mi ngi taxaw fi wetam, bam tiflee mu ni ko loo doon def, mu ni ko dama doon ñaan. Sëriñ bi ni bismillah, li ngay def xam nga nu mela? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko mi ngi mel ni nga yor ab junni fekk boroomub tànk nga naa ko nañ weccoo. Man li ma ci wax xamoo ko ba di ko wax, mënoo ko ba di ko wax, te li ma ci wax luñ nangu la. Pasteefu bëgg nag am na, waaye li ma ci ñaan doy na, yéen kay jàng rek leen ci war. Waxi sëriñ bi ci xasida yi tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ne bind yi ma daan yónnee Madina di ko moollu, bu ko seen boroom xam-xam yi gisee dañ koo rafetlu lool, yónnee ma ab téere boo xam ni buñ fonk la, ay tagg yuñ tagg yonente bi moo ca nekk. Ni ma gisuñ dara luñ mën a tolloo léegi li nga wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sallam lu dul loolu. Ma jaal di ñaan sunu boroom lu may tegtal num demeeg sama mbind yi. Nes tuut am ku ñuy wax Màlle Kanji ak si ni ma lii ab kaamil la, maa la ko jox hadiya. Ma ni lii mooy téere bi nga xam ni laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Bu ma ko ubbee bind wu mujj ci sama wetu ndeyjoor mooy tontu li. Bi ma ko xoolee muy wasabbi bi hamdihi wa kafa bihi bi sunoobi hibaadihi xabiran. Sunu boroom xamal ma ni waa Madina liñ xam lañ wax, waaye li dox seen diggante mi ngi mel ni li dox diggante jëf joo xam ni daa boole lu xaraam ak luñ sib ak i caaxaan ak fo, ak jëf joo xam ni biteem ak biiram lépp mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil hasim. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu nee na yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu han ardil madinati sanahi. Bayit woowu ci ab dun ci géej gi laa ko waxe woon. Bi ma tuddee ardal madina lañ tàmbulee jàng xasida gépp suba ngoon ca Madina fo bopp yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wér na lool. Daa mel ni waxaat na ko bi mu nekkee gànnaar ci xasida gu tudd Muxaddamatul Amdah. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo mas naa wax Mahmoud Fall mu jàng yaa xayra dayfin. Bam ko jàngee ba noppi mu ni ko jàngal mbokkam yaatal bushaaraati. Bam ko jàngee ba noppi mu ni ñaari xasida yi ci géej gi laa leen waaye gu njëkk gi bi ma gisee terutel weeru koor laa ko wax, ñaareel bi bam jeexee laa ko wax. Diggante ñaari yaa yooyu gisuma ci luñ togg, te loolu lu tuuti la ci li xasiday géej gi làmboo. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa law Maxtaar lahoo mas nañuy jàng ba tudd way wii muy sayidina maxdumina muhammadi walaali wa sahbi rijali samadi. Mu wax ni rijali samadi ñooy saxaaba ya teewe woon Badar. Daa di wax jàngkat ba baa mu ko te waxe ko xibaadi samadi. Mu waxaat sayidina maxdumina muhammadi walaali wa sahbi ibaadi samadi. Sëriñ bi wax ni ñooñu ñooy malaaka ya wàccoon ca Badar. Waaye bayit wi des na ay baat boo xam ni aajana firi, te mooy maxdoomina, ndax bi may liggéeyal yonante bi sallallahu taala wa sallam àggoon naa ci cofeel foo xam ni mënatuma xàmmee cafkak suukar ci kafe ak ataaye. Yonante bi dama dikkal benn bis wax ma baat boo xam ni labal na mbooleem liggéey bi biir ak biti, ndax dani ma yoon wii dara yëkkatiwuma lu dul seede loola yow sama ñëw ni yaa ma gënal sama bopp. Jërëjëf, wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo nee na ñaari bayit yii ëmm nañ maxnaa mu sew moo xam ni aajana xamle. Wasirtu abdahu Bi zikrihil hasan wa innahu maha dalali wal wasan lahu manami radiyan anhu wa an wasilati salla alayhi haysan. Ndax bi ma waxee maha dalali wal wasan, bu ma waxutul woon ci ginnaawam lahu manami, dootuma nelaw li des ci sama sax ci àdduna. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu mas naa jàngulu xasida ak wakaana xaqan ñetti yoon. Bañ ko jàngee mu ni bëri na ay wu ngeen di dégg ci àdduna, te jàng gi ñuy jàng xasida gii moo tax ak siwul fii. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu mas nay julli ji, am kum romb muy jàng alxuraan, mu ni ko jugal julli ji. Ca ëllëg sa mu romb ko di julli ji, muy jàng Mafaatihul Bichri, waxu ko dara. Waaja laaj ko lu tax waxu ko dara tey, sëriñ bi ni ko ku nekk ci julli nuñ koy waxee jugal julli ji. Loolu jolof la, xasida gi itam foofa la ko waye ci liñ wax, wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na jàng muxaddamatul xibla xidma bam jeex nga njott ni dese nga benn bàkkaar, ñaaw njott sa digg ak sa boroom gu ko gën a rëy amut. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na ñiy dugg xalwa xanaa dañoo xamul muxaddamatul xidma, ndax moom xajul ci jenn xaajo, xaajo jum dal loolu ñuy wax pett lay def. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci xasaayid yi, xasaayid yi faaxat xasaayidal kiram wali taquudu abadan xayral maram wala xayra maram. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mana laaj faasat xilaamil yawma bil xayrayni inchaa man yakfini dayrayni, nu ngeen koy firee? Ñu ni ko faasat texe na xilaami samay xalima bëgg a wéy. Mu ni faa gi mooy furxaan muy alxuraan, alif gi mooy injil, zaay gi mooy saboor, taa gi mooy tawreet. Mbootu téere yooyu laa dajale ci samay mbind. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaar lahoo mas naa laaj maam Ceerno ana tarjumaani jës bu, mu ni ko maa ko dindi ndax damay bañ taalibe yi gis ko bay bañ a jaamu yàlla. Sëriñ bi def tekk ab diir ni ko saa boroom nee na ma woon loo xalaat ma àndi ceeg yow. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaar lahoo mas naa laaj ko oosuka tasxiini bi hada busharatin wali xutta faydan axjalal bahra wal fulka. Ka oosuka nu ngeen koy firee? Ñu wax ko pirim kaw ma, mu ni déedéet, sunu boroom jëkk bind mooy bahrul anwaar. Bam ko bindee foofu lawhul mahfuus sëpp ko ca seppi ko mu takk ñeenti takk, ci la bind lépp loo gis. Daa di wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama xajoo ci ñeenti toq yi, sëggal ci géej gi. Bam ca sëggee dëtam ba siggi, géej ga daa mel ni pusal lañ ca samp ba simbi ko. Mu geesu ma ni ma sëggal, ma sëgg ci dëtam ba mu siggee, ba ma siggee mu mel ni dequb noor, nga xam ni xar-xar ya jaan sax mën na caa dëkk. Siiw na. Baxrul anwaar mooy géejug leer, dequb mooy foo xam ni day am ndox nawet, nga xam ni bu nooree day wow. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar loo mas naa wax ci yabu sumtidaahi jumlatan hazaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Nee na njariñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama bu doon fukk, benn ba lañ séddale yahood yi ak nasaraan yi ak ñépp, nga xam ni li ñu laslasee lépp ca benn bala ya juróom-ñeent ya ca des nekk ca waggi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, te dara mënu ko faa jële lu dul sama xasida yi. Ci misaal mi ngi mel ni garabu déem goo xam ni daa ñor ba boo gësamee mu wadd, boo gësamun wadd, ku am kàttan ñëw jàpp ca car ya di ko gësam. Wagg mooy mbagg, mooy kawaxo. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaar lahoo nee na wayinu mawaahibu naafi ci jigéeni àjjana laa ko dégge, ndax bañ ko sànnee ca yiirum sawara ma lañ ko fa fekk ànd ak soxna jaara naa ko salla alayka bi man ladayka musnin alayka hindar rimai alayka sallam dahban wa karram man bika hasam ahlahtimaay. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathu mathun mu xattaw. Jibril alayhi salaam moo ko ko wax. Siiw na. Sëriñ maam Cheikh Anta bam seetee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaar lahoo ca géej ga, Wasilatu ruboox la ko jox ni ko defal téere bii muy sab yóbbu te dikk dellu yóbbuloo ko te yóbbaale ko, maa ngi topp ci sa ginnaaw. Bi sëriñ bi ñëwee àbbaan na ko ko, mu ni ko ci sartu xirtaasan fa xirtaasan aw xirtaasayni fa xirtaasëriñ. Sëriñ bi nangul ko ko, gërëm ko ca. Xirtaas mooy kayit. Wax bi ci xasaayid yi doona makatibil ibadatu ma taxarrubi kullal masaya jamaa. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa laaj soxna Hawa Busa ndax man ngaa jàng, mu ni ko taxul ma mel ca noona. Sëriñ bi ni ko lootalee jàng jàng na nga mokkal xasida ak bismillahi ikfini, xanaa xamoo ni ku ko mokkal ci jibay yonante bi ngay dekkee sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Am na ko Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu masa jox ak xasida ni ko dee ko wettli ko boo nekkee ci àll ba. Ba mu tàmbalee jàng yëg ci boppam ak soppiku, mu jàmb ko naan ko mënatuta jóge fam taxaw, xel mi xaw a mel ni lu wëlbatiku. Ñu andi ko ci sëriñ bi, mu ni ko ana la ma la joxoon, mu ni ko naan naa ko. Sëriñ bi ñaan tifli ci boppam bam tooy, mu ni ko xasida yi li ci nekk xajul ci doomu aadama, dee leen ko jàng di ko barkeeloo. Siiw na. Mel na ni sëriñ bi da ko njëkk a laaj boo nekkee ci àll ba loo fay wettalikoo, mu ni ko lislaam. Wax nañu ni fi ko sëriñ bi tifli woon ci boppam saxaatul karaw banim faatoo rahimahullah. Sëriñ Tuubaa xaada law Maxtaar loo téeréem bi ñuy wax muxaddamatul xubra kubra mas na koo réer ci ay gaalam, mu di ko wër ba sonn ca lool. Wax na ni bam feeñee keroog bégle na ngir bég, moo digle woon ñu koy jàng ànd ak xidma. Siiw na. Sëriñ Fallu moom Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa yor xasida ak asmaau ahli badrin ñëw ci sëriñ bi, mu ni ko loolu du xasida gone. Siiw na. Am na naar bu masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo lim bind nu mu toll, sëriñ bi ni ko li ci feeñ tol na ni sëfub gëléem gu dëgër. Siiw na.